Mën nuyu waat sama xarit yi ma bokk ak plateau bi yëpp, nuyu askanu Sénégal. Waaw, article bi de ñu ngi ko bind tuddee ko l'économie des mots, mots avec MOTS mooy kaddu.
Kaddu.
Wala ou l'économie des mots MAUX mooy jafe-jafe yi. Xam nga moom ba mu faloo, ñoom bi ñu faloo Cheikh Diba bi, moom moo xawoon tiital askanu Sénégal. Moo ci jiitu quoi ci tiital, parce que ñoom bi ñu faloo ba tey dañuy tiital askan bi rek. Au lieu ñu vendre ñu rêve, ay difficultés la ñuy vendre, ay jafe-jafe la ñuy annoncé. Moom Cheikh Diba bi, bon, on lui a prêté cette formule, je crois que moom mooy auteur bi. Mu ne nous allons vers des difficultés. Que ne bu ñu moytul wàllu dina ay naal, dina dëkk bi dina mel ni ci luy bax, du ab benn rëq bu sedd. Def naa tey ñëpp yëg nañ ko. Waa léegi moom lan la yëg bay wax loolu, ñu bëgg ko xam. Xam nga ilimaanu jëwriñ ñëw feelu ko. Mu ne kat nguur gi ñu wuutu dañoo maanaam falsifier ay chiffres statistiques u Sénégal ci lu jëm ci bor bi ak yooyu, waxuñu dëgg askan bi daal. Ah, ñu ne Ousmane, yow foo teg sa wax ji ba tey gars yi amaguñu lu leen ci leer. Mais li jaaxal di ñu mooy ci jamono yooyu noonu. Loolee kat bu dee am na koo xam ne ni moo doon directeur de la programmation budgétaire ci nguuru Macky Sall, maa moom ci chaîne bi la. Te leen lu jaaxal nit ñi mooy même ñi nekkoon sax ci chaîne bi ñu bëri, directeur trésor temps yi lañ koy doog a jëlee ci postam, mais toog na lu yàgg. Moom Cheikh Diba bi donc xanaa loolu bu doon am, est-ce que amu ci responsabilité ñu koy laaj? Ñu gis ne bi Ousmane Sonko di wax moom toogu fa sax, moom mi ngi demoon Amérique joxe na yeneen raison. Mais xam nga asma lu ma jaaxal tey la le 10 janvier.
Oui.
Le 10 février.
Le 10 février, oui.
Fàttali ko le 10 janvier. Ëttu yéenekaay yu bëri Sénégal, en tout cas am na ay ëttu yéenekaay yu ne Cour des comptes boobee jox na rapport bi nu mu tuddati ministre des finances Cheikh Diba bii. Donc te un mois la am pour joxe ses réponses. Waaw, donc tey normalement sax corrigé critiqué wu ma kenn, mais taskatu xibaar yu bëri ñu ci bindoon boobu waroon nañu ci ñëwaat ne waa rapport bi, ana rapport bi? Gis nga fan yëpp man may laajte ana rapport bi, ana rapport bi. Léegi mais ëttu yéenekaay bi ko génne daf ci yokku ne délai bi un mois la, mais bu ñu sañoon kat gouvernement bi baral li muy def, joxe réponse am ci 10 jours. Maanaam ci mois de février boobu, côté 20 février ba tey xam nga France daal di xëddën. Léegi nag il faut ñu dem cëng wala ñu dem ngaay ñu lett ñu wala ñu firi ñu nag, parce que yëfi kat dafa lëndëm ba tey. Parce que ginnaaw waxi Ousmane Sonko yooyee, yenn parti, yenn agence de notation yi dañoo dégradé notu Sénégal. Maanaam Sénégal valeur bi mu waroon am ci économie quoi dañ ko dégradé. Loolu mu am lu mu gàllankoor lu bëri suñu kii nu tëti ci suñu koppar ci dibee réew mi. Am na xaalis bëri bu fa waroon dugg duggatu fi. Xam nga FMI ak Banque mondiale, FMI suspendroon na lu mu doon lu bëri seex ak Sénégal. Parce que da doon xaar comme lii ñu wax nii leerul ba ñu leeral ko mu continuer. FMI nag boo ko comprendre pour fàttali ko ñenn ñi. Tey Sénégal dafay leb. Mais tey boo xoolee ay lu mel ne euro boobu bu ñu koy lever, taux d'intérêt dafay yokk bu baax a baax a baax ak yeneen xeetu leb. Te pourtant FMI doon na nekk solution ci ñun mu dimbali ñu. Donc foofu tam am na xaalis bu bëri bu muy boo xam ne nii mi ngi ñuy romb. Barki démb nga gis waa FMI génne benn kii nu mu tuddati communiqué, parce que li xel mën a jàpp mooy naka la ñuy falsifier chiffre Sénégal te FMI du ko yëg. BCEAO bii génne ne mois de mai bee passé benn document ñu tuddee ko kii quoi position extérieure boo xam ne bu Sénégal. Ñoom kat li ñuy wax dafa xaw a méngoo ak li bërki démb agence nationale de la statistique et de la démographie wax. Donc dafa waroo ak li Ousmane Sonko wax, gën a méngoo ak li ñoom Macky Sall wax. Loolu lépp donc bu jaaxal ñu xam nga. Léegi nag ñu bëgg Cheikh Diba bi moom tey nu mu dee dee ñu jox askan bi information, parce que xam nga maa ngi naan sànq FMI, donc ma ñaar ci FMI ñoom suspension boobu ñu def noonu am na lu bëri li ñuy romb.
Mais est-ce qu'on doit continuer justement à attendre de l'aide du FMI, de la Banque mondiale ou de l'USAID? Est-ce qu'à un moment donné, il faudrait pas avoir du génie et justement gérer notre économie nous-mêmes?
Waaw, xam nga loolu nga baal ba quoi. Après dañuy dugg ci waxtaanu asamaan loo xam ne nii dafay sori lool. Les problèmes de la terre, on les règle sur terre avant de les remettre au ciel. Léegi loolu dafay compliqué, loolu après la. Xam nga waxtaanu asamaan boobu la Ousmane Sonko doon waxtaan, maam philosophie projet ay wax yoo xam ne sans articulation avec le réel vécu des Sénégalais, avec le réel tangible palpable. Xam nga ba bi mu faloo ba tey jàppal ne lii moo ko tënk. Xam nga lu ko tënk?
Lu ko tënk?
Mooy document de programmation budgétaire bi, budget programme bi ñoom Macky Sall bàyyi. Partenaires yi seq ak Sénégal ñoom loolu la ñu xam. Te ñoom bi ñuy ñëwee tamit FMI ak ay Banque mondiale gërëm nañ leen ci li ñuy continuer programme boobu. Donc waxu projet xam nga waxatuñ ko, waxu asamaan waxatuñ ko. Li ñuy wax mooy lu concret. Léegi ci kaw lu concret loolu noonu tey ay partenaires Sénégal jaaxle nañ, askanu Sénégal jaaxle nañ, ñëpp jaaxle nañ, parce que Ousmane Sonko dafa yëkkati mbir moo xam ne dafa diis lool, ñëpp toog di xaar. Boobu tey nag ñu ngi xaar ana rapport Cour des comptes bi. Léegi nag bu fekkante ne un mois la ñu amoon, tey jii le 10 février, suñu sukkandikoo suñu naataangoo taskatu xibaar yi, donc mat na weer. Askan bi nag nañ ko ledd wala ñu firi ko.
Alors, Cheikh Diba va peut-être répondre aujourd'hui. Je rappelle que dañuy nekk en plénière tey à partir de 10 heures, Mame Mbaye Ndiaye. Inch'Allah, fële ci Assemblée nationale.
Ñu xam ne ay mots la fay andi.
Wala
MAUX. Wala man ñu ay leeral teg suñu loxo si lu leer nañ ñu xam.
Mamadou nee na daal nañ bàyyi di dàqee.
C'est que
Père de famille yi ñuy dàqaate nii.
Te nag kaay ma xamal la si moom mu ngi koy wax frustration bi nga xam ne mi ngi yeewu si nit ñi. Da ngay dugg ci taxi yi.
Dafa sax teel.
Nga dégg ni commentaire yi ñu def avant, commentaire yi ñu doon def bi fi Macky nekkee ak léegi commentaire yi ñu commencé defaat. Démb fi may watoon nii dama dem toog, ma koy nuyu Papa Ndiaye ak Cheikh. Dafa bokkoon ci waa Pastef yi nga xam ne boo doon tudd Sonko sax man daf ma daan mere. Parce que peut-être am na nu may waxee ñoom, pour ñoom da nga contre diw wala da nga contre diw. Mais démb dafa wax, ma taxaw di ko xool. Mu naan ah mais lii moom mënul continuer, ah mënul continuer. Ma taxaw di ko xool, ma ne ko pourtant réew mi neex na nii de. Mu ne ma waay bàyyi grand, bàyyi li ngay wax waay yow. Mu ne man dama bokk si ñi doon rey sama bopp, mais lii moom man xaw ma ko.
Maanaam on a changé de régime sans résoudre les problèmes.
Ma ne ko ah yow yaay, ma ne ko Pape.
Yaay wax
mu ne ma mais mënul continuer. Man fu mu nekk manuma si ñoom dara. Ma ne ko déet, réew mi neex na.
L'ennemi du populisme, c'est le pouvoir.
Mais tu vois nga xam ne nit ñi peut-être am na lu commencé yeewu si bi, te loolu dara waralu ko lu déception, yaakaar gu tas. Nguuru Macky Sall li ko jëlee mooy ndaw ñi dañoo amul tul woon yaakaar ci nguur gi fi nekkoon, mooy nguuru Macky Sall. Ñaata yoon la ñu yëngu, président Macky Sall def discours, sortie, def sortie médiatique di wax ne dégg naa leen, dégg naa leen, dégg naa leen, ba xale jële ko fi. Parce que amatuñu woon yaakaar si moom, gisatuñu woon dara. Wax nañ leen wax wax ba nga xam ne pour ñoom Macky Sall lépp lu leen metti moo leen ko teg.
C'est vrai.
Mais fii lu ne fan kenn du ko jeex.
C'est malheureux.
Yow am xëy nga doon ut, nguur gu ñëw toog.
C'est malheureux.
Commencé daaxe. Kan moo la xañ sa xëy? Du Macky Sall ma fi nekkoon de. Kii ñëw toog moo la dàq, moo la licencié.
Te amaana yow sax woote loon nga ko.
Amaana yow wooteel nga ko.
Ñoo nekkoon fan ci kanam moo la yéen a jàll.
Te yow ki la fi jëlee da lay wóor ni après day andiwaat ñeneen. Kii nga xam ne miin na liggéey bi ba pare, mais rendre ko utile. Bàyyi ko ci place bi, même boo ko yóbbu feneen nga yóbbu ko feneen. Ñoom am nañu seeni pexe ngir mën a caser. Mais nañu créer leneen caser comme ça ba nu fay nekk ku fi ñëw di nga andi say nit nag, kenn mënu koo bañ.
Mais c'est une première. Waaw. Ak askan wi.
Jubal jubbanti. Nañ ci teg.
Mais justement aussi, le risque dans cette histoire, c'est que un contrat CDI où on renvoie la personne comme ça.
Nit ki boo ko dàggee dàqee, boo ko tegee ci yoon da nga koy dàmp.
Tribunal ngeen jëm. Yéeg ak wàcc.
Normalement da nga koy fay. La nga koy fay te si réew moo xam ne amul xaalis, ñaata nit lañ fi dàq, ñoom ñu war leen fay.
Et Mambay, le pire, c'est quoi?
Recrutement yi def ñu ngi jël rek.
Laajal ñi.
Man mi waaw ba tey.
Moom jot na ci wàllam.
Mais et le pire Mais le pire dans cette histoire, c'est quoi?
mais moom nguur gi nag, nguur gi la.
On nous parlait d'une justice qu'on voulait équitable pour tous. Donc, on ne peut pas ne pas respecter autant le droit des travailleurs. Licencier des gens
genre yi day def effet. Am na si borom kër yu bari yoo xam ne boo leen di rombee ñu ngi waxtu.
Ni ngi waxtu.
Wala seen sutura xaaweeku na.
Dëgg la.
Dañuy dem ci grande surface yi di xaar ku génne, ñu koj ko ne ko may ma lu ma yóbbu kër ga.
Ndeysaan, dëgg la.
C'est vrai.
Ah.
C'est énorme.
Xoolal li xew waajooju bu Ecotran bi. Parce que toog na ay situation yu nga xam ne nii mënatu ko continuer. Loolu moo tax mu explosé.
Dëgg la.
Xam nga loolu nga bu doon France, wóor naa di nga gis ñu bëri ñoo xam ne moom xaru Parce que seen bopp yi dafa ñun na dañoo gëm Yàlla.
Bien sûr, bien sûr.
Waaw, ñun dañoo am ay Ay kilifa.
Dañoo gëm Yàlla. Mais metti na de, metti na de.
Tar na.
Alors tey ku may seet dama fekk zone bi sama benn frère, comme te dëkk bi dafa metti. Sama benn frère laas la laasana bu ko Lala Coulibaly dafay ubbi benn fast food am teraanga waa zone bee la ko tuddee. Donc yéen ñëpp 18 heures nañ fa daje.
Ah, incha Allah.
Bu baax Fat Bintou Rasoul Ouest Foire koñ Xandaar ak Seyni Sarr sama frère la ak équipe Jéego Kenkayri bu Sandaga, kooku sama papa la. Tribune yéene kaay dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, dàq gu metti gi nga xam ne comme natt boo xam ne chaque weer wala chaque semaine ak agence buy teggi wala ministère buy teggi comme natt ci réew mi. Tontine la Assane bu boye natt yi ci réew mi fu mu nekk, natt yi ci réew mi moom ku teggi dàq la. Licenciement armée française, AIBD, port comme mbàccum gerte. Plus d'1 million de Sénégalais au chômage, de 2 milliers de Sénégalais. Efficacité du régime en question, en tout cas jot nañu laaj ko nag. Ah, peut-être lii efficacité la, parce que ah ñoom jub jubal la ñu woote bale.
Ñu ngi bale nag, wax fa dëgg.
Mais bale bi sax daa doxut ba dañ ko arrêté.
Ah waaye ñu ngi bale agence yi. Bu doxul ci mbedd mi it, mi ngi dox ci agence yi de. Port bale nanu. AIBD mi ngi bale. Armée française moom dañoo am seen fulla rek dem.
Licenciement bi kay comme suy bale rek.
Suy bale. Boobu moom efficace na nag, nañ waxante dëgg. Bu fekkee mbedd mi efficace ba Jomaay nee na nañ ko waxtaanee, xool dañu koy doxale. Suy bale gi dox na ci agence.
Mais un gouvernement qui peut pas organiser un set setal aussi, ça pose problème.
Mais xam nga nag set setal nag neexul a organiser ci réew mi, bali mais bari.